الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير عما تشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة. ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
Président de l'établissement, Monsieur le président de l'établissement, chers représentants du corps professoral, chers invités, chers inspecteurs, permettez-moi de profiter de cette occasion homérique afin de rendre hommage à deux personnalités qui ont aussi marqué leur époque. En effet, entre 1980 et 2024, le monde a connu une personne hors pair et qui a pu réaliser des choses que des personnes de centenaires n'ont pas eu le temps de réaliser. Ce n'est pas seulement un corps qu'on a perdu, mais c'est une âme, un regard, une voix qui savait apaiser, un regard qui savait écouter, une personne qui suffisait à calmer, pour calmer les tempêtes. Il s'agit de Khadim Niang. Ce nom devient une absence, une douleur, une voix. Il est parti. Il est parti comme partent les êtres de lumière, sans bruit, sans danger, en laissant derrière lui un parfum de bonté, une trace douce et profonde dans nos cœurs. On ne s'était pas préparé, on ne s'est pas tout dit, car nous pensions qu'il serait toujours là comme une évidence. Mais la vie, avec sa brutalité silencieuse, nous l'a arraché. Il c'était de ceux qu'on ne rencontre qu'une seule fois dans une vie. Khadim était un refuge pour beaucoup. Ceux qui doutaient venaient à lui, ceux qui souffraient trouvaient en lui un sourire, un mot, une épaule. Il avait cette lumière qui ne cherche pas à éclairer, mais il avait cette lumière rare qui éclaire sans effort. Il ne jugeait jamais. Il comprenait. Il comprenait lorsqu'on n'arrivait même pas à parler. C'était ça, Khadim. Une bonté discrète, une sagesse silencieuse. Aujourd'hui, c'est l'absence qui nous parle, avec le fauteuil vide, le téléphone qui ne sonne plus, les messages qui ne sont plus reçus. Le regard que l'on cherche dans la foule, mais en vain. On entend encore sa voix dans nos souvenirs. On revoit ses gestes dans les couloirs de la mémoire, mais la réalité, elle est implacable. Khadim est parti. Et pourtant, il est partout. Il est dans les prières qu'il murmurait chaque soir. Il est dans les silences. Il est dans les sourires qu'il semait autour de lui. Il vit dans les gestes simples, dans les silences simples, mais pleins de sens. Mbokk yi, ki ñuy rendre hommage mooy Khadim Niang ak Serigne Sidi Bousso Mawlaay. Mu doon ñaar ñoo xam ne jafe na trop ci ñun ñu wax ci sax.
Biñ bindee mbir mi ba tey bëggoon nañ nit jàllale ko ndax importance bi ñu am ci ñun, waaye ndigal li moo nekkoon ñu jàllale ko. Xaadim moom nag comme niñ ko déggee, maanaam li waykat ba doon wax ci sëñ Abdou Lahat naan kum jariñool jariñ na la, moo ñu dal ci Xaadim. Jariñ na ba jariñ ñoo xam ne gisante wuñ sax, dégg lañ am ci moom. Mooy ba tey li ñu dal ci sëñ Sidi Mawlaaya di doomi sëriñ Moulaay moom sëriñ Mbacké Bousso. Sëñ Sidi nekkoon koo xam ne liggéeyam bépp moo doonoon luy wéyal njàngaleem sëriñ Touba, waaye njàngaleem maam yu baax ja sëriñ Mbacké Bousso, ba waral na daana jël ci alal boppam di samp ay daara yu mel nii ci lu dul benn financement, waaye di jël ay nit leen yóbbu bitim réew ngir ñu sàkku ji xam-xam. Loolu moo tax turam bi ñu jël ko rek tënk ko ci ay mots yu gàtt, muy lu mel ne sincérité bi nga xam ne amoon na ci moom. Sëñ Sidi bu lay wax dëgg ak fulla, nga teew ak nga bañ a teew, dala koy wax ci nam waree, moo xam muy luy gaañ wala loo xam ne lu neex lay doon. Waaye mu nekkoon personne boo xam ne bu intègre la, mooy moomu intégrité bi nga xam ne jël nañ ko ci turam. Doon personne bu intègre, bu am personnalité, waaye mu amoon dignité, nekkoon personne bu digne, waaye nekkoon personne boo xamante ni dafa amoon yaqin ci boppam, dafa amoon yaqin ci li mu doon def ne maamam la doon liggéeyal. Loolu mooy jeexantalu turam wi. Kon ñi ngi ñaan ci képp ku fi teew, suñ ñaari personnes yi ngeen di gis, ngeen ñaanal leen ngërëmul Yàlla, waaye ngeen ñaanal leen ñu dajeeg seen sëriñ ba si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Wax ne day tukkee ca daaray Masaalikul Jinaan jooja nga xam ne Sëriñ Touba àndoon na ko ak Sëriñ Mbacké Bousso fële ca Mbacké Bawal. Mu mel ne loola mooy cosaani daara ji, moo woy ba yegg si fii. Nga xam ne maa ngi fàttaliku rek Sëriñ Sidi Mawlaaya mi nga xam ne moom lañ doon sargal 2013, Sëriñ Xaadim ci la njëkk a taxawal daara fële ca Banu Balla, muy suuf soo xam ne Sëriñ Njaaña Bousso moo fa doon bay. Mu taxawal fa daara booba ma nga Amérique. Ñun sax bokkoon nañ ca ña nga xam ne ñoo yoroon organisation bi. Keroog Sëriñ Alxaaji Njaay Seex Ndindi moo fa doon def waxtaan. Waaye historique boobu li tax ñu koy andi rek mooy suñ borom dafa wax ne ñi nga xam ne dañoo nekk ci lu baax di ko def, suñ borom dana leen jox loo xam ne dana kawe seen njortu. Mu mel ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila. Mu mel ne boo xëyee rek gis Majmaul Xalam, day mel ne Sëriñ Sidi mi ñu doon sargal keroog ñëwoon na ca daara jooju noonu 2013, ñaanoon fa ñaan yoo xam ne ngir daara ji yokk ba jur yeneen daara. Kon tey jii day mel ne loolu ci xasanaat ci ñaan gu nangu googu lay dugg, ndax kat wa kaana abuhuma saaliha, day mel ne ñaanu waaju baax wala ñaani maam loo ci gisagul rek daa ñëwagut, waaye loo ci gisagul rek day ne tegagoo ci sa bët. Kon daara jooju moo jur daara jii nii, ba tax na taawub Sëriñ Xaadim di Abdou Samad fa la mokkale alquran. Bari na tamit mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër Sëriñ Guédé, seeni doom yépp fa lañ mokkale alquran. Kon day mel ne kon jëf lu baax am na résultat, mel ne moo jur daara ji ñuy wax Majmaul Xalam. Daara ji nag di daara joo xam ne am na li ñuy wax jardin d'enfants, mooy xale yi nga xam ne mataguñoo jàng, buñ ñëwee danañ leen fi mën a téye, man leen a yar, man leen a guider ba keroog ñuy mën a dal. Waaye am na li ñuy wax mahzara, mooy ad-dirasa al atiqiya, mooy njàng mu njëkk mi nga xam ne moo amoon démb, nga xam ne xale bi bu ñëwee, bu fekkee mokkalagul alquran, mën na fee dal ñu jàngal ko. Waaye internat bi day internat boo xam ne xale bi bu mokkalee alquran ba pare, li ñuy wax ar-rusuux, ngir alquran ji mën a sax ci moom, dañ koy binduloo kaamil, waaye dañ koy beqloo ngir alquran ji nekk mën a nekk loo xam ne lu am sabaat lay doon. Waaye bu mokkalee alquran ba pare, mahzara boobu noonu, bu fekkee ay waajuram bëgg nañ mu continuer jàng, mën nañ ko faa jàngal téere xam-xam yi nga xam ne moom la ñuy jàng fii ci dëkk bi, muy téere Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne moom la digle ñu ngir ñu jàng ko. Waaye bu paree, bu fekkee bëgg naa continuer am njàngam, mën naa dugg tamit, am na école, mooy complexe bi di franco arabe, nga xam ne mooy li gouvernement bi di jàngale wala école yi nga xam ne ñoo am ci dëkk bi, danañ ko fa jàngale.
Am na primaire, am na collège, incha allah danañ dem ba fay defee bac. Nga xam ne kon daal Majmaul Xalam mën nañu wax ne mooy aljaamiul maani. Boo ñëwee lépp loo soxla ci sa xam-xam ci carrière bi nga bëgg, incha allahu rabbi da nga ko fi am. Waaye sëñ Xaadim waajal na loo xam ne ma baadal baccalauréat, xale bi bu demee ba am bac, bu fekkee bëgg naa continuer am njàngam, moo xam ci réewi naar yi wala ci réewi tubaab yi, incha allahu rabbi danañ ko defal link yoo xam ne mar wu mu amoon rek, incha allahu rabbi bu ñëwee mën na fee màndi ba continuer am njàngam. Mu mel ne majmaa bi nag majmaun taamia la, maanaam sëñ Xaadim daf koo def nii mu nekk ab école, comme wax naa li ko jur, waaye yaakaar naa la ko jur incha allahu rabbi suñ boroom dana ci tàbbal mu dem ba nekk ay kulliyaat, ay faculté, wala mu nekk ay université yoo xam ne sëñ Xaadim dana ko taxawal fii ci Sénégal, waaye dana ko taxawal fii ci Touba, ndax ñaan gi am na fi tey, bëgg-bëgg bi am na fi. Li ci des rek mooy suñ boroom teg ci loxo ba mu àgg nam ko bëggee. Xanaa di delloo njukkal rek Serigne Sidi moomu ñu doon wax que ne Sëñ Xaadim incha allahu rabbi complexe bi ànd na ak jenn jumaa joo xam ne daf ko tudde Serigne Sidi Moulaay, muy masjidu Seydi Ousmane Bousso. Serigne Xaadim Ñang mi nga xam ne nag moom taalibe Sëñ Ngede Bousso la woon, gëmoon ko lool, doyloo woon ko lool, waaye yaakaaroon ko lool, nekkoon fële ca université Gaston Berger doon fa liggéey ba xëy suñ boroom moom ko, muy lu metti ci njaboot gi, di lu metti ci kër Sëñ Ngede, waaye di lu metti ci kër Sëñ Mbàkke Bousso, waaye di lu metti ci ay am di jàmmeem ak ñi nga xam ne ñoom ñoo xamante woon ak moom. Waaye ñi ngi ñaan ñëpp ñi toog teew fii ñu ñaanal ko suñ boroom xaare ko àjjana, boole ko sëriñam ba Sëriñ Mbàkke Bousso, mu teg ko ci loxol Sëriñ Touba. Ñu ñaan suñ boroom jéggal leen, yokk seen yërmaane. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.
Maa ngi nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi fi teew yépp, di nuyu Sëriñ Muntaxa, xalifa général des Mourides, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wér. Di nuyu Sëriñ Omar Bousso, xalifa Sëñ Mbàkke Bousso, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wér. Di nuyu Sëriñ Gédé Bousso, xalifa Sëriñ Njaañe Bousso, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wér. Di nuyu Soxna May Mbàkke mu Cheikh Abdou Lahad Mbàkke mi ñu tudde bés bi. Di nuyu inspecteurs yi fi teew, kilifa aada yëpp. Di nuyu parents d'élèves yi, élèves yi ak invité yi. Présentation bi nag mi ngi jëmoon ci école bi. Di nuyu docteur Khadim Bousso ci mbébét bi mu am ci samp complexe Alxalam Kër Bàjjan Maam Awa, ngir ndaw ñi mën a jàng lu demee ne jàngum xam-xamub diine, xam-xamub lislaam, lu jëm ci français, anglais, arabe ak espagnol. École bi, comme ni ko sëñ Jaafara waxee rek, am na français bi élémentaire bi, am na majalis pour xale yi nga xam ne dañoo jànge ci daara yi ba ñëw, comme ni mu ko waxee. Am na tamit préscolaire, am na daara internat, externat, am na secondaire, am na collège. Le complexe Alxalam Kër Bàjjan Maam Awa est créé en août 2024 par docteur Khadim Bousso Imam. L'établissement est situé à la route de Darou Rahman, derrière de la station Guédé Owal. Dans son enceinte, on peut relever le daara moderne, interne, na externat, les classes préscolaires, les classes élémentaires, les classes moyennes et secondaires. Dans l'école, il y a une grande salle de conférence, comme ni ñu ko waxee, bu ñu waree inaugurer après. Après loolu, je vous remercie tout le monde de bien vouloir m'accorder votre attention afin d'accorder le sujet l'éducation des enfants. L'éducation est le socle sur lequel repose toute société. Elle est la lumière qui éclaire le chemin des générations futures, les offrant non seulement des connaissances, mais aussi des valeurs humaines. L'enfant, sans doute, l'avenir et l'espoir de tout peuple. Ce que nous transmettons aux enfants, que ce soit à l'école ou à la maison, et l'éducation ne se limite pas à apprendre, lire, écrire et compter.
Elle englobe également le respect des autres, la responsabilité, la curiosité, la créativité et la capacité à faire des choses éclairées. Les défis sociaux, économiques et technologiques sont nombreux. Il est impérativement de donner à chaque enfant les moyens de penser, de s'adapter et de contribuer positivement à la société. L'éducation de qualité permet de lutter contre les inégalités, de promouvoir la paix et de favoriser le développement durable. Un enfant bien éduqué devient un adulte capable de faire des choses et de contribuer sa vie et un contribut positif à son pays. Alors qu'un enfant privé d'éducation est souvent condamné à la pauvreté et exclusion ou à la violence. Mais cette mission ne revient pas uniquement aux enseignants. Elle est partagée avec les parents et les institutions, les gouvernements et de chaque membre de la communauté. L'investir dans l'éducation des enfants, c'est l'investir dans l'avenir meilleur pour tous. Je vous remercie à réfléchir à notre rôle collectif dans ce sujet. L'ensemble faisons de l'éducation une priorité, car elle est véritable moteur du progrès humain. Je vous remercie tout le monde. Maa ngi leen di jaajëfal ci déglu gi ngeen ma déglu ak dal gi, di ñaanal imam Khadim Bousso mbébét bi mu am ci école bi, yal na ko ko suñu borom defal ak ñun ñu ko àndal ñëpp, yéene bi ñu am ci école bi suñu borom àggaleel ñu ko. Jërë ngeen jëf.
Cheikh Mamadou Mourtada, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi fas yéene yëkkati kàddu yu gàtt rek ginnaaw ba nu nuyoo bokk yépp, di siyaare bokk yépp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moo fi teewal Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla sunu boroom mu may ko fan wu gudd lool te ànd ak wér. Di nuyu bokk yépp, bàyyiwunu kenn, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Mouhamadul Mourtada, daanaka li sëriñ Mamor wax rek dugg na ci lu bari ci liñ waroon a wax, moo nu ko gën a jekk, moo nu ko gën a xam. Ginnaaw bi ñu nuyu sëriñ Xaadim, nuyu bokk yi fi teew yépp, damay wax tuuti rek ci sëriñ Xaadim Bousso, muy koo xam ne 2005 la ñu nekkoon Arabie Saoudite, boobaak léegi def na ay fan tuuti, su ma juumul mën na 20 at. Muy nit ku baax, di boroom xam-xam, di ab taalibe itam. Loolu bu ma ko waxee ci biir bokkam ñoo ma koy gën a xam, waaye nag xëy na li ma dal ci moom ñu nekkandoo bitim réew dalul ñu bari ci ay bokkam, wala itam jot gi nga xam ne maa ngi ko koy may nopp di ko bàyyi xel, xëy na ñu bari loolu dalu leen. Loolu rek moo tax ñu yëkkati ay kàddu ngir seede ci moom. Muy jëmm joo xam ne ku yoon wi war a tiitaroo la, ndax boroom xam-xam la. Te sëñ Mamar wax na ko léegi, yoonu murit amuñu kenn ku ëpp boroom xam-xam, te bu ñuy wax xam-xam mooy lislaam. Ni nga ko waxee léegi, xam-xam lañu wooteel mu jàng, waaye boroomi xam-xam ñoo wuy si. Man rek maa leen wax, Waaye fii ñi fi nekk ñëpp borom xam-xam lañ ba mu des ma. Jotaay bi bu ñu xoolee saa su nekk rek soo limee benn délégation muy ay kilifa di ay boroom xam-xam nis tuuti rek ñeneen dellu si waat. Te incha allahu rabbi bu nu ko jant bi mayee ak waxtu bi noonu lañ koy doxalee, ndax ki nga xam ne moom moo woote ak li nga xam ne itam ci la ñuy woo. Wax naa ko léegi suba ndax ñëw naa fi ci ay booru 11 heures, ma ne ko ñu bari dañuy wax naan murid yi jànguñ, waaye ñu mel ni moom, ñu mel ni Serigne Mamour mi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen teggi nañu wax yooyu, ndax ay ndaw lañ, jubluwuñu lenn lu dul jàng ak jàngale. Ndax xam-xam baax na lool, dañuy wax ne jàng pour xam la, waaye jàng itam pour xamale. Te loolu yéen a ngi ci. Sëñ Mamour tudd na ko léegi ba tudd sax li nga xam ne lu bari ci jamono, rawatina ndaw yi, moom lañ gën a jox yitte, muy li ñuy wax réseaux sociaux. Te loolu dafa jege nit ki, li ñuy wax télé la ci sa loxo wala télé ci sa biir poos. Dafa jege nit ñi ba lu bari li ciy jàll ñu koy yittewoo. Waaye loolu ñu mel ni ñoom ñii, koo xam ne lislaam ñor na la, sëriñ bi ñor na la, ndax jumtukaay boobu itam am na loo xam ne soo ci gisee lu la neexut, su la neexee dootoo ko gisaat. Te ñoom ñi nga xam te ni ñi ngi jàngale ci réseaux sociaux yooyu wala li ñuy wax ñi ngi ko yóbbu ci foofu, ku yem ci ñoom mooy li nga xam ne li nga war a déglu la. Ndax alxuraan wax na lu mel noonu, dégg la wax ak gis. Wa isaa ra'ayta yaqudoon fee mun a anni isaa sami'tum ayatullah yukfaru biha wa yustamsu biha. Kon boo déggee loo warut a dégg da ngay jàll, moo xam télé la, moo xam lu mën a doon. Boo gisee loo xam ni waroo koo gis itam da ngay toxal sa gis. Te loolu dara jiituwu ci télé, ndax télé image la ak son. Moo tax mu ne wa isaa ra'ayta fee mun a anni isaa sami'tum. Kon gis ak dégg rek mooy image. Te dafay loo xam ne mi ngi jël ci ndaw yi ñu bari. Te loolu li ko waral mooy ñu mel ni ñoom dañoo néew ci organes yooyu. Te organes yooyu bu ñu jàpp ne rek positif négatif la, am na ñoo xam ne mën na ñu bari mën nañ ci jaar ba xam ci dëgg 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 li ñu war a xam. Te loolu Serigne Khadim mi ngi ci liggéey liggéey bu am solo. Bari na ay nit ñoo xam ne may na leen ci temps dañuy woote di laaj. Sëñ Mamor wax na ko, ñu bari xamuñu nu ñuy sangoo faral. Fan yi ci ginnaaw rek daje naa koo xam ne nee na sëy na ba am juróom-benni ba am doom ba doom ji am 6 at, xamul lu ñuy sangoo faral. Nga xam ne ci vocal laa ko jàngale, te bi ma koy jàngali damay jël sama temps ci vocal bi ne ko def nga nangam, def nga nangam, mu mel ne que may tontu ba Yàlla dogal mu man ko. Te loolu dafay bari. Muy tamit ci saar yi ñu war a jullee wala aaya yi ñu war a jullee wala nan la ñu war a jullee. Daaw rek jumaay Tuubaa ji dajoon na ndaje moo xam ne da doon jàngale ni ñuy noddee ak ni ñuy liqaamee. Bari na ñoo xam ne ñu ngi woo nit ñi ne leen ñëw leen julli, te woowuñ leen ci julli, ci ab àll lañ leen di woo, ndax dañ naan xay yàlla falaa falaa mooy àll, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari. Kon njàng mi li sëñ Mamour wax ne bu nu yem rek ci ndaw ñi war a jàng, parce que jàngi moom mooy wees ci nit, waaye jàng du wees ci nit. Bari na fi ñoo xam ne mag ñoom ñoo yem, li ñu war a xam ci seen ay farata xamuñu, waaye ñu bari itam li leen koy tee def ñaar lay doon, muy rusa ñëw di ko laaj si, wala ki ñu koy laaj bu pare na diw ko ndekete moom li muy sëngaaral lépp xamul nangam, barki dem la fi ñëw mag ko doon jàngal. Loolu it di jikko ju rafet. Xëy na ñu bari nag loolu la ñuy ragal ba duñ mën a ñëw di leerlu si li nga xam ne que moom lañu war a xam. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm te di la ñaanal suñu borom dolli la ay xéwal ba lii nga taxawal Yàlla suñu borom jàppale la ba mu egg fu kawe sa njort. Wax naa la ko léegi, nee naa la nit lu muy liggéey day fekk mu xam ko. Ba tudd la ne la ki jiite hôpitalu Seexul Xaadim su nekkutoon ab docteur Du xam ñay liggéey bu ñu juumee nu ñu mel. Waaye su la Yàlla mayee xam-xam bi mu la may nga taxawal lu mel nii, soo jëlee ay nit ñi fiy jàngale, ñooñu dañuy def très attention parce que dañuy xam ne lii ñuy jàngale yaa ko gën a xam. Kon yow nekkoo koo xam ne dafa nekkoon ci beneen métier wëlbatiku ñëw ngir dugg ci lii. Su boobaa ñi ci nekk bu ci ak njuumte amee ñoom du leen mën a jubbante ndax du ko xam. Waaye yow li nga jiite suñu borom dogal nag ku ci nekk ku nekk di la ci jàppale, njuumte bu ci am boobaa danga ko mën a leeral wuññi ko ne ko lii ak lii ak lii la. Te loolu dafa baax ci nit buy jiite dara, faaw mu xam. Kon daal kàddu yi du gudd, bokk yi fi nekk yépp fii kenn mënu fee wax xam-xam. Waaw, waaye nag ndokk ba fi sëñ Mamor nekkee dama doon bañ rek ñu sant bu sa téye micro bi rek di wax. Waaw, waaye ginnaaw sëñ Mamor a ñu fi rek yóbbaale na képp ku sant Mbàkke. Yàlla nañ ko fekkee déwén yu bari, di ñaan sunu borom may ñu ñu fekkee ba bu ëllëgee ñu bari di fi jël seeni shahada, ñoo xam ne mokkal nañ ci alxuraan am fi yeneen ay diplôme yu baree baree bare. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Je dois être parmi les premiers à recevoir. Toutes circonstances, protection et secours. Chers parents, chères autorités, assurez-nous la sécurité, la santé, une bonne éducation, un cadre de vie convivial, une protection contre toute forme de violence, de maltraitance et d'agression. Pensez surtout aux enfants handicapés et aux enfants de la rue, qui ont les mêmes droits que nous permettent leur de prendre un part actif à la vie. Ce poème est dédié aux enfants. Merci.
Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi nuyu mbokk yi fi teew yëpp. Xam naa comme ñëpp ay mbokk lañ ci suñuy kilifa, ñu duggee ci lim bi du ñu matal te dañuy juum. Waaye defe naa sëñ Cheikh Mbacke ñu ngi lay nuyu, sëñ Fallou, njabootu Mbacke yëpp ak njabootu Mbusoobe yëpp, di siyaare soxna si soxna May mooy suñu waajur, di leen nuyu ci turu Cheikh Mountakha moo waxal ne naa fi ñëw teewal ko fi ci bisu Sëriñ Xaadim bi. Kàddu yi nag mën naa gàtt, kàddu yu cant la, kàddu yu soññe la, kàddu yu ñaan la, ndax xam na bu baax sëñ Xaadim taxawaayam ci xam-xam, jàng ak jàngale. Xam na ne xam na bu baax ndono, ndax ku ñuy wax ne ci ndono yi sëñ Mbàkke Buso nga bokk, soo dee yëngu ci xam-xam, jàng ak jàngale, yaa ngi ci wàll. Xam na bu baax fi mu ci jaar ak taxawaay yi mu ciy def saa su ne. Ba lii beneen jéego la bu dolli ko ci jéego yi mu doon seqe. Kon ñu ngi koy sant ci loolu bu baax a baax a baax, di ko ci soññi nag, ndax sëñ Maam Mor wax na ko léegi, day lu war a jógaat, lu ñu ajowoo, ndax kenn ku ne xam na def yi nga xam ne mu ne ci suñu kanam, bokk na ci liñ ci mën a musal rek mooy ñu jógaat bu baax ci taxawu gone yi, jàngal leen, yar leen, jàngal leen Sëriñ Tuubaa, jàngal leen seen bopp. Sëñ Maam Mor wax na ko léegi ci statistique yi mu doon wax fii nga xam ne ARC génne nañu ko lu jëm ci xale yi ak njàng mi, muy lu tiit di lu raglu. Te loolu sax bu fekkente ne defuñ ci woon étude ba xamee ko noonu, kenn ku ne ci noonu saa yu xëyee mi ngi jàkkaarloo lu mel noonu, nga xam ne daa nekk xam-xamu boppam la. Li nu mën a génne nag ci fii nu jëm ci jamono yi ak yi nga xam ne moom la, kon delluwaat ci loolu. Mësee su cee jóg sax, ni nga ko waxee léegi, dëkk bi ba mu sañcee, bi ñu ko sañcee ba léegi ci jàng ak jàngale. Waaye nag da di pays léegi boo xam ne fu waay jógee daw na ñëw ci dëkk bi. Ñii ñëw fi ngir Pastef ak sëriñ bi, ñii ñëw fi ak Am koom, ñii ñëw fi ngir làqatu, ñii ñëw fi ngir leneen ak leneen. Yooyu nag suñu dajee te fekk na dëkk bi ci boppam waajalul lu mel noonu, loolu bomb la boo xam ne dañ cee toog te kenn xamul kañ lay explosé. Kon nag sëñ Xaadim bu ñëwee nekk yeesalaat loolu, dol tegaat beneen jéego ci nga xam ne jéego yi ñoo fi nekkal, ndax soxla gi ñu ko soxla ak yaatu bi mu yaatu. Kon ñu koy sant ci loolu baax a baax, di ko ci soññ, di ko ci ñaanal nag, di ci ñaanal suñu borom defal ko ci ndam, ndam yu kawe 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 kawe. Di soññuwaale ñëpp ñi nga xam ne ñooy yëngu ci lu mel noonu, ci jàng ak jàngale. Te defe naa ñu fi woon ñëpp ñooñu rek ñoo fi nekk, ñu ñoo xam ne ci xam-xam la ñuy yëngu, ci la ñuy jàng, ñu ngi jàngale. Loolu nag kon ci nekk ñëpp gis nañ ne sëriñ bi xam na seen mbir, xam nañ ci toolam ngeen di bay, ndax moom loolu la fekk ñu ko fi jiitu ñëpp ci loolu la ñu woon. Waaye bi mu ñëwee moom itam tegaat na ci jéego yoo xam ne ñëpp xam nañ ne lii mooy li nga xam ne mooy li ko gën a ñor: taxaw gone yi, jàngal leen, yar leen, xamal leen sëñ bi, xamal leen seen bopp. Ndax nit bu xamee boppam dana xam li muy moytu, dana xam fi mu jëm, dana xam bëgg-bëggam. Kon yi ci des jërul guddal, jërul jëm, ndax loolu ñi nga xam ne ñoo ma ko gën a maîtriser, sëñ Mamadou ak sëñ Saliou ñoom ak ñeneen ñi fi nekk ñëpp ñoo ko gën a xam. Dañ leen di bàyyee wàllu boobu, dañ leen doon jot rek cantuk sëñ bi ci sëñ Xaadim ak cantuk sëñ bi ci ñi nga xam ne yéen ñi fi nekk yëpp di yëngu ci lu mel noonu. Kon sëñ Xaadim, sëñ baa ngi lay sant, di la gërëm, di la gën a soññ ci waar bi nga nekk, di la ñaanal itam ay ndam yu kawe yu kawe kawe yoo xam ne day tàmbali tey. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Dinaa man jël sama xalima tagati man sama mbër ma, Xaadim Imaam yaay mbër ma, bu sobaali yow royukaay nga. Fakatina man jël sama xalima tagati man sama mbër ma, Xaadim Imaam yaay mbër ma, bu sobaali yow royukaay nga. Fakatina man jël sama xalima tagati man sama mbër ma, Xaadim Imaam yaay mbër ma, bu sobaali yow royukaay nga. Bu sobaali ñun danu la xam, Quraanu tey yaay waayam, diine it masula jam, bu sobaali yow royukaay nga. Bu sobaali ñun danu la xam, Quraanu tey yaay waayam, diine it masula jam, bu sobaali yow royukaay nga. Xaadim Imaam yow mbër nga, ñépp a ko xam ndax jëf nga ci diine lool gis nañ ko, bu sobaali yow royukaay nga. Xaadim Imaam yow mbër nga, ñépp a ko xam ndax jëf nga ci diine lool gis nañ ko, bu sobaali yow royukaay nga. Xaadim Imaam amati nga ndam, bakul damul yaay waada, sa jëf ji tey ñépp a ko xam, bu sobaali yow royukaay nga. Xaadim Imaam amati nga ndam, bakul damul yaay waada, sa jëf ji tey ñépp a ko xam, bu sobaali yow royukaay nga. Xuraanu jëf nga si tey, jëf ju rëy na la Yàlla fay, ndaw ñaa ngi gontu ak a xëy, bu sobaali yow royukaay nga. Xuraanu jëf nga si tey, jëf ju rëy na la Yàlla fay, ndaw ñaa ngi gontu ak a xëy, bu sobaali yow royukaay nga. Tagat sa xam-xam ñépp a ko seede, ku koy jëf nga te sell yéene, Quraanu tey mooy ki la seede, bu sobaali yow royukaay nga. Tagat sa xam-xam ñépp a ko seede, ku koy jëf nga te sell yéene, Quraanu tey mooy ki la seede, bu sobaali yow royukaay nga. Bu sobaali man danga maaye, walaahi Xaadim danga maaye, jëf ji nga jëf ak at yi nga am, bu sobaali yow royukaay nga. Bu sobaali man danga maaye, walaahi Xaadim danga maaye, jëf ji nga jëf ak at yi nga am, bu sobaali yow royukaay nga.
Buso Baali man danga maayeem, walaayi Xaadim danga maayeem, jëf ji nga jëf ak at yi nga am, Buso Baali yow royukaay nga.
Ak bépp kilifa aada bu fi teew. Di leen baalu àq nag ñaari yoon. Benn bi mooy dama nara def discours en français balaa ma koy tënk ci wolof. Beneen bi mooy ci sama discours, boo ñëwee barab boo xamante ni ay mbàkke mbàkke ak ay musoobe ñoo fa toog, doo leen jéema lim ñoom ñépp. Boo ko defee di nga fi toog ay at door a pare, mbaa di nga juum. Kon nag maa ngi ciy jéggalu. Dina am nag ñoo xamante ni foog ma dugal leen ci discours bi parce que mooy yoon. Dafa nag da am aada joo xamante ni nag aada jamono la, mooy dafa war a am discours d'ouverture officiel. Loolu moo tax Xaadim Mbàkke da Xaadim Buso ne ma naa ko defal discours officiel bi. Ma di ci jéggalu bu baax a baax a baax. Monsieur le gouverneur de la région de Diourbel, Monsieur le préfet du département de Mbacké, Monsieur le maire, honorable représentant des autorités religieuses, Monsieur le représentant du khalife général des Mourides, distingués invités, notabilités et autorités publiques, militaires, paramilitaires et civils, Monsieur le parrain, Serigne Guédé Bousso, Ibn Serigne Niania Bousso, Madame la marraine, Sokhna Maïmounatou Mbacké Bintou Cheikh Abdoul Lahad, Monsieur l'inspecteur d'académie, Monsieur l'inspecteur de l'éducation et de la formation, Monsieur le directeur général, chers parents, enseignants et élèves, Mesdames, Messieurs, c'est avec une grande émotion, empreinte de fierté et de reconnaissance, que nous procédons aujourd'hui à l'ouverture officielle de l'école franco-islamique dénommée Al-Khalam Keur Badiane Mawa, connue sous le sigle Keba la Plume. Ici à Touba, cité de savoir, de lumière et de foi. Ce complexe scolaire marque une étape importante dans la continuité d'un engagement éducatif fort porté par des valeurs spirituelles et une ambition moderne. Après le complexe Cheikh Ahmadoul Khadim et l'université Cheikh Ahmadou Bamba, Kebam la Plume vient s'ajouter comme un nouveau joyau éducatif et formatif au cœur de Touba pour servir l'avenir de notre jeunesse. Cette œuvre est portée par un homme de vision, Monsieur Khadim Bousso, fils de Serigne Guédé Bousso, petit-fils de Serigne Niania Bousso et du vénéré Serigne Mbacké Bousso.
En digne héritier de cette lignée, il a su allier spiritualité, engagement communautaire et modernité. Docteur en sciences islamiques, jurisprudence et droit musulman, aujourd'hui encore imam actif à la grande mosquée de New York aux États-Unis, il revient à Touba avec ce projet ambitieux, mûri par expérience et animé d'une volonté sincère de servir. Dans la mouvance de son grand-père, Serigne Mbacké Bousso, un intellectuel émérite qui appartient à la grande famille de Serigne Cheikh Ahmadou Bamba, il a entrepris d'ouvrir un complexe scolaire de haute qualité, sinon d'élite, pour relever l'éducation à Touba. Considérant la forte démographie de la cité de Touba, estimée à 1 359 757 habitants, population au-devant même de celle de Dakar, la capitale, la faiblesse du taux de scolarisation de 20,4%, le taux de préscolarisation de 2,57% et l'environnement de 2339 daara, le docteur Khadim s'évertue à participer à l'accélération du développement du secteur de l'éducation et de la formation face à ces insuffisances criardes. Aux côtés de Touba Ca Kanam, l'imam s'est engagé à contribuer à la modernisation de son terroir. Les objectifs visés par le groupe scolaire sont clairs, structurés et porteurs d'espoir. Offrir un cadre infrastructurel et éducatif complet, englobant le préscolaire, l'élémentaire, le moyen et le secondaire, dans un environnement rigoureux et bienveillant, fondé sur les valeurs islamiques. Proposer un internat, un demi-pensionnat et un externat pour accueillir les élèves dans des conditions adaptées à leur réalité familiale. Allier l'enseignement religieux à une solide formation académique et scientifique en français, arabe, anglais et langue nationale, intégrant les outils informatiques et technologiques comme levier de réussite. Former un citoyen complet, enraciné dans sa foi, adossé à son socle endogène de valeurs africaines et spirituelles, tout en étant préparé à affronter les défis d'un monde en constante évolution. Cultiver l'excellence, la discipline, la responsabilité et la culture du travail bien fait. Kebam la Plume se fait ainsi un lieu de convergence entre foi, science, culture et éthique, en parfaite harmonie avec l'esprit de Cheikhoul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba. Je rends un hommage sincère au docteur Khadim Bousso pour cette noble initiative, à ses collaborateurs, aux partenaires, aux artisans de cette œuvre et à toute la communauté mouride et éducative de Touba.
Que ce complexe soit une lumière pour les générations à venir. Que Dieu bénisse Kebam la Plume, ses fondateurs, ses élèves et l'ensemble de ses personnels. Je déclare officiellement ouverte l'école franco-islamique Al-Khalam Keur Badiane Mawa, dit Kebam la Plume. Je vous remercie de votre bienvenue. Malheureusement duñ ko mën. Ah, Defe naa ne ay jàngkat Touba sax ay jàngkat rek fi nekk.
Ay jàngkat ñoo fi teew.
Dañ koy jéem a yokk rek. Xaadim day jéem a xëcc ñooñu ñëpp ñu jàpp ci taux de scolarisation et de préscolarisation bu Touba ñu yokk ko.
Macha Allah, jërëjëf.
Ci école boo xamante ni nag day nekk école boo xamante ni dañ koy ràññee ci biir Touba, ci biir Sénégal, ci biir Afrique.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu kilifa yu teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa, xalif général des Mourides, di ko sant ci dooleel gi mu dooleel ñi yëngu ci xam-xam yëpp, di xamle it ne ñun ñoo ànd ak soxna Maymuna bintu Cheikh Abdou Lahad ngir mu ñëw teewe ci jotaay bi, muy jotaay boo xam ne jàpp na ne ku koy def moom nga koy defal, ndax yéen ñëpp ak njabootam ngeen, ñoo bokk ak njabootam ngeen, day mel ni da ngeen koy wéttali ci liggéey bi. Mi ngi leen ci sant bu baax a baax. Bi mu ñëwee nag yéen ñëpp ñëw gi bett na leen, ndax jàppoon ngeen ne day yónnee, waaye ñor gu ko mbir mi ñor ak ki ko woote, sëñ Xaadim mi ko woote, ak cër bi mu ko jox, tax na bi muy jóg daa njaboot ak boppam gépp la jël ne ñëw ñëw leen ñu dem, boole koog waa école bi. Professeurs yi am na ñu leen ci représenté, administration bi am na ñu leen ci représenté, élèves yi ci seen bopp dañ leen a woo ngir ñu ñëw an ñëw ci liggéey bi, ñëw fekke si ko. Kon loolu mooy wone cër bi nga xam ne jox na ko wàccuwaay yi nga xam ne jox na ko jotaay bii. Mi ngi leen ciy sant bu baax, ñaanit suñu borom barkeel ko fi ci seen fi ngeen ci bëgg a àgg fépp, suñu borom àggale na fa mu sedd guy te ngeen muurloo ko. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana Muhammadin wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar yéen ñëpp, di yëkkati kàddu gi nag ci ndigalul sama wayjur wi di soxna Maymuna, di ko jottali mbokk yi fi teew yëpp, waaye di wax Sëriñ Xaadim Buso mi nga xam ne moo ko cërale lu am solo lii. Soxna si xolam sedd na ci guy, bëgg na ci lool lool. Li ko firndeel mooy nii mu ñëwee te sëriñ Mbaw wax ko léegi, ànd ak waa daara jëpp, ànd ak njabootam, ndax bisub diine, bisub xam-xam, bisub mbaax, ku ko cërale nit rek kon yow bàyyi nga ko xel. Kon sëriñ Xaadim, soxna si mi ngi lay sant di la ñaanal, di rafetlu taxawaay yi nga am moom. Kon mel na ne yow li ngay wane nii da ngay bàyyi xel ab liggéeyam, yaa ngi wan nit ñi ne leen moom mi ngi ci waar wi di góorgóorlu. Taxawaay boobu nag lu am solo la, moo tax soxna si bëgg na ci ñëw ànd ak mbooloo mi andil la addee yi nga xam ne ci daara ji la jëm, ngir wan leen rek da koy feeñalee xolam bu sedd ak xelam mu dal ak mbégteem ci cëral gi ko cërale bis bi tam rëy ci moom lool. Soxna si nag luñ ko defal ci wàll liggéeyoo nag, sëriñ Xaadim dafa lu am solo, taxawaayam ci xam-xam, ci yar njaboot ñi ak jàngal leen, mën nañoo wax ne moom moo doon ay bàjjanam. Kër ba sa bàjjan yi nga xam ne ñu baax ñëpp fa lañ jóge ñaare, soxna si tey mën nañoo wax ne moo leen doon taxawal daara xam-xam ju mag ci biir dëkk bi, ci anam ngoo xam ne njàngum qualité la, ku fa jaar wala nga dugg fa xam loolu. At mu jot résultat yi am wane na ne njàngum qualité la, te loolu nag la soxla ñu soxla. Waa kër sëriñ bi loolu la ñuy seenu ci ñoom, ndax sàmmal sëriñ bi ndonoom, te ndonoom la xam-xama ci jiitu. Dëkk bi ni ko mbokk yi waxee sànq, ba ko sëriñ bi sos, dëkkub xam-xam la doon sos. Waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'a al fikrati wa tafahumi. Soxna May nag ci loolu la taxaw, jël yitte yëpp def ko ci, amul soxla ci lenn.
Ku ko soxla foofu ngay fekk. Ak njaboot tamit ci loolu la leen naq. Kon nag Sëriñ Xaadim, boo seetloo loolu ba tax nga cëral ko bis bi ak li mu doon ci dëkk bi lépp, kon wane na ne yow it am nga jaajëf ci liggéey bi. Mi ngi rafetlu it lii nga def nii tey. Kenn du ko yéem nag ci ku xam fi nga bokk ak ñi la meññ. Bu ngeen taxawalee daara di ci jàngale di ci yare ci anami jàngale yépp, ku xamut mooy laaj lu tax, waaye ñi xam dañ naa la def nga li nga war a def. Seenoon la feneen wala déggoon la feneen moo ñu jaaxal, waaye ndokk nag bi nga xamee li nga doon ba tax bi nga jàngee ba dellusiwaat it la borom bi waxoon ne li yatafaqahu fi diin wa li yundiru qawmahum idaa raja'u ilayhim la'allahum yahdaruun, yaa ngi ci loolu. Kon yàlla na yàlla dëgëral la, barkeel la te baril seen kem. Soxna dal bëgg na, xolam sedd na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Fil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kilifa yu tedd yi fi teew, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di nuyu soxna si, soxna Maymuna, di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko te barkeel ab liggéeyam. Di nuyu bu baax Sëriñ Xaadim ci turu Rawdu Rayaahiin ak turu mboolem ñi nga xam ne dañuy yëngutu ci xam-xam. Xam naa cër la rek, waaye ñi nga xam ne ay kilifa lañ ci Rawdu Rayaahiin ñi ngi teew ci jotaay bi. Sëriñ Mbàkke mi yëkkati kàddu léegi mel na ne mënoon naa yóbbaale ñun ñi ñëpp, waaye nag seede ci Sëriñ Xaadim akub taxawaayam daanaka jërul wax, ndax jëf ji moo koy seede ci boppam. Ndax jàpp naa ne li mu investir fii, ku ne xam ne ne yitte ak pas-pas ak bëgg a liggéeyal sëriñ bi moo tax mu def ko. Loolu nag bu ko defee kon defal na ko ñëpp. Ni ko Sëriñ Mbàkke Abdourahmane waxe, lii dafa doon loo xam ne moom aw sasam la, ndax ku ne xam na ne Sëriñ Mbàkke Buso bokk na ci lim sasoo woon mooy liggéeyal sëriñ bi ci wàllu xam-xam ak yare ak jàngale. Kon bu defee lii, mi ngi liggéeyal sëriñ bi, mi ngi liggéeyal maamam, ko yàlla na ko ci yàlla jàppale. Yéene ji mu am it ci daara ji ba taxawal ko, yéene jooju yàlla na ko suñ boroom mottali. Kon ci turu Rawdu Rayaahiin, ci turu Sëriñ Ahmad Badawi mi ko jiite ak mboolem ñi ci nekk, ñi ngi lay sant di la ñaanal, di am mbégte ci jëf ji. Waaye mën na maa wax kàddu gi ci turu Mujamma Cheikh Ahmadul Khadim, muy daara ju mag ji nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha taxawal. Te ku ne xam Sëriñ Mountakha yitteem ci nit ñi xam, nit ñi jàng, nit ñi ñu yar leen, ku ne xam na ci yitteem. Kon ku def lii mel na ne yaa ngi koy jàppale ci liggéey boobee nga xam ne moom la taxawal. Te ba mu ko taxawalee, ba mu koy woote, ku ne xam na ne barab bee rek taxutoon, waaye dafa waxoon dëkk bi ci boppam la bëggoon njàng mi ak yar bi tasaaroo fi ba mu mel ne dëkk yi nga xam ne xam nañ leen ci xam-xam te ñu am ay junniy at, mu tuddoon dëkk yoo xam ne ñun ñëpp déggoon nañ waxam joojee. Kon moom ba muy wax dëkk bi la doon wax, waaye dafa taxawal lenn luy jëmmal liggéey boobu. Kon képp koo xam ne yaa ngi taxawal daara, yaa ngi jàppale Cheikh Mouhamadou Mountakha ca liggéey boobee. Kon ci wàllu googu it ñi ngi la ciy sant di la ñaanal. Ñi ngi nuyu kilifa yi fekk yëpp, di leen ziyaare, di jégalu bu baax nag. Xam nañ ne fii daanaka kàddu yi jëf ji mooy seede boppam. Ku fi nekk rek yëg-yëg bi benn la, mooy am nga mbégte ci lii. Ñu ngi ñaan rek lépp loo xam ne séentu nga ko ci, naal ko ci, yàlla jàppale la ba nga matal ko. Lii mooy boole, yaa ngi jàngale ci say wax, waaye yaa ngi jàngale ci say jëf. Yal na yàlla sàmm la, yàlla bàyyi la fi, yàggal la fi ba ñu gis résultat yi lii. Soxna si yàlla yàggal ko fi lool. Li tax ngeen tudde ko mbir bis bii lu am solo la, mooy wan nit ñi royukaay yi nga xam ne am nañ ko, ndax dañoo am ay modèle, am ay royukaay, dañ leen a war a wane, ndax waxtu wu nekk ñi ngi wane contre modèle yi wala anti modèle yi ci dëkk bi, di leen defal promotion. Kon ku am ku liggéey bu mel nii, da nga koo war a wane, àdduna bépp mën a jariñ ci moom, mën a roy ci moom. Kon yàlla ko yàlla yàggal moom it te dëgëral ko ci li muy liggéey, te yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha ak mboolem ñi ngi koy jàppale ci liggéey bi mu xam ne moom lay liggéeyal. Wasalaamualeykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Mbokk yi fi teew ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Kàddu gi kon ñu ngi ko jël ci ñaari anam. Bu njëkk bi mooy sëñ Xamaat moo waroon a jël kàddu gi, daal di sàkk ne naa ko jot li ndax daa am ngànt.
Waaye li mu wax rek mooy li ñëpp wax, mooy ñoo ngi sant bu baax a baax. Ginnaaw bi nuyu Serigne Mountakha Mbacké ak Serigne Omar Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mbacké Bousso, ak Serigne Guédé Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Alxaaji Serigne Ndiaye Bousso, ñoo ngi ñaanal ñoom ñëpp Yàlla yàgg leen fi te wér. Di sant bu baax a baax, di xam le ne moom daanaka wax ci moom mu gàtt wala mu gudd mooy benn kàddu bi rek. Mooy ci moom sax ci lim may wax loo mooy daayiratu Sulamil Wusul, daayiratu Sulamil Wusul nga xam ne moo dajalee sëti Sëñ Mbàkke Bousso yi yëngu ci xam-xam, te moom mu jiite parti bi ci jëm ci wàllu xam-xam. Di sant bu baax a baax Sëriñ Xaadim, docteur Xaadim Bousso, ci jéego yu am solo yi nga xam ne nee na mi ngi koy def ci xam-xam, nga xam ne dajee wuutu ñëpp, ndax ginnaaw fardu kifaaya la, bu ko ñenn ñi ñee def ñëpp am tiyaaba, bu fekkee ñëpp bàyyi nañ ko ñëpp am bàkkaar, moom nag mu féete ñu ci. Nee na ñoo loolu mbokk yëpp ñoo ngi ko ci sant bu baax a baax te di ko ci gërëm bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla nii mu ko tàmbalee mu gudd fan ba génne ñu baree bare ci daara ji, ñooñe te sosaat ay daara. Xam nga loolu sax lu cosaane la ci moom, waaye nag am na loo xam ne xissa bu wér la boo xamante ni si Sëñ Mbàkke Bousso moo ko waxoon. Nee na nit dikk ci ëttam mooy Gédé ak faneen fu dul Gédé te njabootam nekk fa. Nee na nit ki dikk te amul lu mu lekk, maanaam mu dikk tey togguñu añ, nee na moo gën a ñaan, maanaam nee na ñi dugal fa téere xam-xam bëgg koo jàng daal di génnaat ngir amul ku leen ko jàngal, nee na moo gën a ñaaw ñi dugg te tey ak lekk amu fa woon. Loolu nag defe naa ne kon képp ku bokk ci ak njabootam war ngaa fexe ba loolu nga bokk ci ñi tasaare boo xam-xam bu baax a baax a baax. Kon kàddu yu gàtt yooyu rek la Sëñ Amath waxoon ne lu gàtt gàtt nañ ko ci dugal, comme waxtu wi xat na lool ndax kilifa yi bari war fay wax te bëgguñoo jël place kenn. Li ci topp mooy parti bi ci jëm ci njabootu Sëñ Sidi nga xam ne moom la am na lu mu ko dara jaale ci bis bi, nga xam ne Sëñ Amath sax wax na ma ne ma loolu yow nañ ci kiyaale, maanaam kon daanaka day dugg ci biir ay waxam rek. Loolu ñoo ngi ciy sant bu baax a baax, waaye sant gi sax daanaka tax ko am njariñ ndax Xaadim digganteem ak Sëñ Sidi loolu bi muy dund la, maanaam ni mu ko juree, ni mu ñu juree la ko juree wala nu ko raw bu ma ko mënoon a wax, ndax jege gi mu ko jege woon. Li ma ciy nettali sax lu gàtt rek, am na yoon woo xamante ni si Yàlla daa dogal ñi nekkoon ci bitim réew di fa jànge, booba lu yàgg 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 la, fekk moom mii nga xam ne booba man la daan téléphoné, seede boobu dama koy seede rek ngir wax ko mbooloo mi, xam naa bëggul ko ko wax sax, fu mu toll man la daan téléphoné naan ma léegi damaa bëgg a xam turu d'identité lu ci nekk ak yu demee noonu, fekk booba ay addiyee yu mu ko daan jox ci ëpp na 10 at. Kon loolu lu yàgg la loo xamante ne si bàyyiwul ba mu jóge fi muy doog a wane ak ihtimaam ci ak yittewoo ci moom, comme ni ñu ko Yàlla nattoo ñun wolof, waaye ba muy dund la am lente moom. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne mën naa ko ci seede. Ñi nga xam ne Yàlla def na ma ànd ak ñoom dañ bokk ci ak njabootam it, am na yeneen yoo xam ne si jaar na ci ñoom ak ci diggante ak Sëñ Sidi. Kon loolu rek laa ne woon li ma Sëñ Amath waxoon naa ko wax ci turam ak parti bi nga xam ne jagleel na ko ci Sëñ Sidi ngir gàttal ko, ndax li may bëgg wax moom daanaka li ma wax lépp ñëpp xam nañ ko, ku nekk xam na ko defe naa ne kon ñoo ngi koy gàttal ñoom ngir may kilifa yi rek ñuy àggale kàddu gi.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maa ngi nuyu mbokk yépp, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne amuñ bis bu ko gën a rëy. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafizahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasarahu. Di ci teg Serigne Omar Bousso mi xalifa Serigne Mbacke Bousso, waaye di ci teg kilifa yu tedd yu mag yi fi toog. Su ma tuddee soxna Maymunatu rek mu yóbbaale doomam yi fi nekk ak rakkam yi fi nekk. Mu mel nii dañoo am mbégte moo xam te nii àgg na foo xam te nii wax sax bëgguñ ko woon, ndax Sëriñ Mbàkke Bousso dafa am xasida gum def bi Abil Mustafa ni da ciy delloo njukkal. Kon manees na ni bis bi daanaka bisu delloo njukkal rek la, ndax bu dee Sëriñ Sidi Mawlaay Ousmane mën naa ni lu nekk ci ñun rek moo ko def. Di nit koo xam te nii léppam xam-xam la woon, léppam uuf njaboot gi la woon ak taxawu leen ci lépp nag, ci luñ xam ak luñ xamul. Moo tax ñu njukkeel ko ci bis bi
Tudde ko jàkka yi nga xam te ne moo ne ci biir. Docteur Khadim Niang tamit ku ne xam ne suñu diggante ak moom duñ ci sori, waaye ku ne xam na lu nit gàtt gàtt xam-xam te bokk ci askanu Mbàkke wala Mbusoobe wala bépp askanu doomi soxna, xam na diggante Serigne Abdou Lahad ak Serigne Njaaña. Ginnaaw ba ñu bokkee lañ bokk, ñu nekkoon ñoo xam te nii àndoon ci liggéeyu Serigne Touba bi. Keroog bi nga xamante ne nii Serigne Abdou Lahad woo na Serigne Abdou Khadir ni ko loo xalaat ci rawda bi, Serigne Abdou Khadir ni ko mun de Serigne laa xalaat, Serigne Lahad ni ko ñoo ci bokk xalaat. Loola kon moo waral soxna Maymunatu ginnaaw ba nga nekkee leeru Serigne Abdou Lahad taxaw taxawaay bu yéeme bu rafet ci njaboot gi, ndax su la neexoon rek nga dem tabaxi kër toog daal ni sama yoon nekku ci, bu baaxee lépp dana baax ni ko ñëpp di defee, waaye dangaa ñëw jël sa bopp nekk bay faalu xam-xam. Kon borom xam-xam yooyu ngay formé ci sa complexe boobu, yàlla na ko suñu borom boole ci la mu waxoon ni sadaqa jaariya lay doon. Kon amuñ sax fay, moo tax ñu ne bis bi kat kuñ koy tuddee kon day bisu xam-xam, duñ ko tuddee nit ngir alal, duñ ko tuddee nit ngir lenn, waaye dañ koy tuddee nit ngir xam-xam ak lépp loo xam te ni dafa jëm ci liggéeyal sëriñ bi ci wàllu diine ak lislaam. Ndax sëriñ Mbàkke kat loolu la ko Sëriñ Tuubaa dénkoon, ni ko mbaa duma la woon ginnaaw diine ji rab. Sëriñ Mbàkke ni ko xalaatuma ko, danaa ko ñag ba mu ñagu, ma toog ci bunt bi, ku ko nar a yàq ma jéebaane la. Kon ku bokk ci kooka, comme ni ko suñu bàyyi sëriñ Mbàkke waxe ak suñu bàyyi sëriñ Sam waxe, foofu rek laa koy jaarale waat. Ñoom it ñu leen di sant bu baax a baax, ndax boo jàngalee ab donga ba mu ñëw taxaw, nga taxawwaat ko mu continuer di jàngale, nga ñëwaat taxaw ci wetam, loolu ak cant mënu ko weesu. Kon daanaka bis bi mën naa ni lépp bisub cant rek la. Ma ñëwaat rek ci diggante Serigne Ndiaye ak Serigne Abdou Lahad. Dafa am benn bis Serigne Ndiaye toog suba teel dem di nuyu Serigne Abdou Lahad. Bi mu fëggee ñu yëglu, Serigne Abdou Lahad daal ne Serigne de bu fekkee daa ñëw ci man ci waxtu wi te woowuma ko, am na lu xew. Kon Serigne Ndiaye ni ko man de Serigne Abdou Khadir dafaa ñëw léegi ni ma borom barab bi nee na bëgg na ci ni nga def barab bi. Ma ne kat ci yow rek laay dellu si waat wax la ko, ndax yaa ma fi tegoon. Daa fekkoon Serigne Abdou Lahad dafa soonu, waaye dafa jóg toog ni ko wallaahi bàyyi ma ko wax. Daal ni ko waaye ngal la man bu fekkoon jógee naa fi tey te xaw ma ne Sëriñ Tuubaa gërëm na ma, fan laa jëm. Boobu ba mu jógee foofu la dem dolli Touba Belel dellu si waat Touba. Kon loolu ab relation mënu koo weesu yaakaar naa. Moo tax kon soxna May ñu ngi lay nuyu bu baax di la ndokkeel. Gone du fàtte. Maa ngi fàttali bu may nekk Madina Munawara daa nga jël sa téléphone di ma woo ay jamono yu yàgg yàgg, di ma soññ ci xam-xam, di ma soññ ci am njàng, naa ma na ngeen jàng ndax yéen a yaakaar yoon bu ëllëgee. Loola kon moo jur lii tey, ndax gone du fàtte. Sëriñ Sidi tamit li ma wax rek, gone du fàtte. Am na benn bis boo xam te nii bi ma jógee Saudiya toog Sénégal di jàngale ba mu yàgg, ma xalaat ni war na maa mën a dem génn jàngiwaat. Ma dem ci moom ni ko man de damaa bëgg a génn jàngi, ma foo bëgg a dem? Ma ne ko bu ma mënee am Malaisie baax na, bu ma mënee am fu ma mën a am baax na. Muy ma mu waxee ma noo xam ne xam naa ni bëgg na ko, waaye itte yi dab na ko lool. Keroog dafa yëkkati lam yoroon jox ma ko ni ma xool foo ci mën a dem na nga góorgóorlu ci. Bëriwut de, waaye réyoon na ci man lool. Loola bokk na ci la ma passé woon dem Maroc di fa jéem a jàngi fa sottiwut, ma ñibbisiwaat. Ndeket suñu borom la muy def mooy la ma suñu Cheikh Abdou Khadir waxoon, dangaa ñëwoon Amérique ngir jéem a di wut si xaalis, far suñu Tuubaa karaat la fi. Ndax ba ma fa demee la ma njëkk a def mooy dem ci benn jàkka di julli ji, daje fa koo xam te ni sama zamil la woon, mu laaj ma loo fiy def, ma ne ko dama fay ñëwoon ngir liggéey, waaye duma fi mën a liggéeyee ndax fu ma dem bëgg faa liggéey dañuy jaay sàngara mbaa ñuy jaay yàpp mbaam. Mu ne ma am na benn jumaa bu nekkoon fii de boo xam te nii doon nañ ma wutloo imaam depuis ay at, téema leen woo ba xam. Daal leen di woo, waaj ni ko boo dimanche mën naa ñëw def interview. Ma def interview, mu ni ma jël naa la sans condition, jël ma di ma fay $4000 ci CFA. Ba ma toog fa ba mu yàgg, yàlla def murid yi dégg ni maa ngi fa, ñu woo ma ni ma dañoo bëggoon nga jàppale ñu ndax suñu Basiiru Lo jógee te amatuñu imaam fii. Fekk sama waajur maa ngi ko suñ ngene, mu ni ma ma laaj ko ci xalaat, mu ni ma bàyyi loolu lépp dem ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi. Forcément ni ma da ngay daal dem nu mu gën a gaawee. Ma woo ko, ma fa woowoon waxoo, mu ni ma ñaata lañ lay fay? May ko déedéet, loolu koy bàyyi ba ma ñëw rek ñu wax ci. Noonu laa demee New York di fa jiite ba ni ma décidé ba may jógee ci naar ya, naar bi da doon jooy wax ma ni ma li ma lay ñaan daal mooy foo mën a dem bul liggéeyal kenn, bul liggéey lenn loo xam te ne nii Ajuwut ci xam-xam. Yëkkati ci ab somme $20,000 jox ma ko ni ma def ci lu la neex. Loola ci laa tabaxee daara jee nekk fee ci Banu Balla, te sëñ Sidi Moulay mii moo ko ubbi woon keroog. Ak sëñ Abdou Samad Souhaïbou, moom it ñu ngi koy ndokkeel di ko sant. Bis bi moo fi njëkk tey, ci suba ba tey mi ngi fi fële yéen daanaka. Moom it amuñu ak fayam. Kon soxna lii mooy histoire école bi, lii mooy histoire daara ji. Waaye kenn du taxawal lu mel nii te santoo ñi la ci jàppale. Mën naa ni ñi ma ci jàppale ci wàllu xam-xam jàppale nañ ma ci lu baree baree bari ak ci taxawaay. Bu dee ci matière nag amul kenn ku mën a taxaw ni def na ci ab dërëmam. Lépp maa ko def ci sama poche bopp ak sama liggéey bopp. Fa amaa bi ni'mati rabbika fa haddis, ndamuma ci, waaye rek damaa bëgg a leeral ni lépp man maa ko def ci lu ma leew doom loo xam ne dama ko liggéey ba moom ko def ko ci. Bu dee ci wàllu xam-xam ne ñu baree bari jàppale nañ ma ci, ndax ñi ma ci àndal di liggéey muy directrice bi ak personnel bi ak inspecteur Mar ak inspecteur yi nga xam te ne ñooy saytu njàngale mi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax seen taxawaay bu rafet ak seen yitte ci njàng mi ak njàngale mi ak parents d'élèves yi. Waaye ak sama xarit yi nga xam te ne nii boobu ba léegi ñu ngi fi, nelawuñ, lekkuñ, naanuñ, muy suñ Murtada ak suñ May ak suñ Mamor ak mboolem sama kilifa yi fi nekk, suñ Bakar ñoom ak suñ Jànfara, suñ Siidi, ñoom ñëpp seen taxawaay ci mbir mi. Waaye mention spéciale bi nag mooy sama waajur bi nga xam te ni mën naa ne lu ma am tey moom la. Ginnaaw bu ma santee sama waajur Sëriñ Guédé, moom laay gën a sant, ndax lii lépp moo ma ci teete, ndax damay dindi sama alal di ko jox, bëgg bëgg mu def ci faj ay itteem. Su ma ñëwee ñu ma def na ko ci daara ja, du ma xamante lan laay defee ak moom, ndax lu ma def lu ma ko jox su ma ñëwee ñu ma def na ko ci daara ja. Ba bërki démb képp am na lu ma ko jaay na ay terrain moom ci boppam te yëguma ko, man na ko jaay sax ay terrain, ma jàpp ne daa am soxla, ma laajtee ñu ma jël na lépp defaat ko ci daara ja, am dañu mujj am ci kersa. Kon moom lay sant ci lépp. Waaye nag asaar amul, ndax ma jëndee barab bii ba commencé fi daara ji ba mu àgg bañ ubbi ko, suñ Sam Bousso moom suñu Abdou Bousso moom suñu Afiyatu dafay ñëw ni ma fii de li ñu joxul moo nekkoon tool yi Soxna Awa Bousso yi mu daan bay, fii la Soxna Awa Bousso daan bay. Kon la nga waxoon da ngaa toogoon ci wetu suñu Fall di ko xool di ko xool ba mu xool la ne la ko woon nii, loola kon moo jur lii tey. Kon maa ngi lay sant bu baax a baax, la ñaanal nga yàgg fi te wér lool ba liñ yéene ci yow lépp ñu am ko, ndax bëggoob tabax, bëggoob néeg, bëggoob étage, sa lépp daara la ak xam-xam. Kon loolu ñu ngi la ciy ñaanal, la ci sant bu baax a baax, la ci gërëm. Suñ ko waxul rek duñ ay gor, jigéen nga ñu doon, waaye mënuñ koo ñàkk wax ci kanam ñëpp ba seede ko. Kon daal na àddina sépp seede nii mu jëmmaa bii li tax ñu taxawal ko mooy fas yéene message su Serigne Touba bi nga xam te ni bàyyi woon na ko fi, ñu fexe de participer, doonte participation bu néew lay doon ngir néewu xam-xam ak néewi at ak néewu expérience, waaye teewul nag nañ ci jéem a bay suñu tànk ba luñ ci mën rek ñu jéem ko def, ndax Cheikh Mouhamadul Mountakha mu baax mi kat liggéey bi mu wootee jàppale ko ci lii rek nga ko mën a defee. Kon ñi ngi sant borom xam-xam yi fi teew bu baax a baax a baax, ndax seen temps lu fort la, waaye waxoon nañ ko ñu baree bari, waaye ñii fi teew liñ def duñ ko fàtte mukk ba dina tukki, ndax nit amul lu dul bisam. Kon Baye Serigne Mbacke ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, Serigne Sam, Serigne Mor ñu ngi leen sant bu baax a baax, ak mbooleem ñi fi teew ñëpp, rawatina waa kër Serigne Fallou. Waa kër Serigne Fallou moom amuñ seen fay, ndax li tax ñu tudde salle bii ci kaw Serigne Fallou ñun xam nañ ko, ndax xam naa la Serigne Fallou def sama kër day. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax seen toogaay bi, suñu champs yi bu ak sa mag yi fi ñëwoon yëpp ak sa rakk yi fi teew yëpp, ñu ngi leen sant leen gërëm. Waaye it du ma jeexal mukk te santuma sama baay yu baax yi nga xam ñoo fi nekk, muy waa kër Serigne Ndiaye yi ca sëñ Amaan mii jóge tukki démb wala barki démb rek ñëw ànd ak ay rakkam ñëw teew fi. Kon loolu lu rëy la ci ñun loo xam te ne duñ ko fàtte mukk. Waaye tamit di sant Serigne Cheikh Abdou muy, ndax bañ sañcee barab bi ba tey mi ñu ciy defal ay yombal, diñ ci jàppale ci lu baree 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 bari, ndax mën naa ne fii ñu toog bi pàkk bi tey moom mooy kilifa gi, ndax moom la fi Serigne Cheikh bàyyi mu yóbbu xalifaam, waaye taxawaayam rafet na lool. Jamono bu nekk mi ngi woote di laaj fi liggéey bi toll, tey mu jël ay tànkam ñëw ba ak ci liggéey bi. Kon loolu ñu ngi ciy bëgg bu baax a baax, di ci am mbégte. Serigne Souhaïbou ñu lay sant bu baax a baax a baax. Kon daal bëgguma lim ndax ku lim juum, waaye ñii fi toog ay borom xam-xam rek fi toog. Suñu Cheikh naa nga ne may jàkkaarloo di ko gis ay dakaatira ak ñoo xam te nii mën nañ maa jàngal rek ñoo fi nekk. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, ñaan suñu borom taxawu leen te sàmm leen te faj seeni aajo biir ak biti, te Yàlla def li ñu fi def mu nekk ngërëm loo xam Serigne Touba dana ko nangu, waaye joxal ñu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba buñ dajee suñu Mbàkke boo ëllëgee du ñu am kersa te duñu rus. Keroog bi ma décidé ni damay bàyyi imam bi ñibbi Sénégal, wala boog ba ëpp lu may nekk Sénégal, damaa bind juróomi leetar séddale ko, jox benn bi sama baay, jox benn bi président daayira bi, Jox benn bi Sëriñ Muntaxa, jox benn bi ñeneen ñaar ñoo xam te ni kenn ki Bilaal ba fay nodd la, kenn ki sam xarit la, ngir mu nekk ci seede bu ëllëgee. Bi ma ñëwee ba nuyu Sëriñ Muntaxa ba leeral ko, la ma wax mooy loo defoon foofa rek fii nga ko gën a mëne. Moo tax ma jàpp ni biñ tàmbalee mu jamaa bi daaw ci heure bi mag suñu Mourtala Sylla la ñëw fii ci barab bi di xool ba xam mën na fee nekk wala déet. Ma ànd ak architecte bi dem Guédé, mu xool ko ni ma fii dafa xat, mënu fee nekk. Ñu ñëw fii, suñu Mourtala ni ma xanaa yaa fàtt sa terrain ba nga amoon barab sàngam. Ñu ñëw xool ko, ma ne ko fii de war naa baax. Architecte bi xool ni ma fii baax na, te kat terrain ba nekk Guédé moo ëpp bii. Mu ni xajut foofa, waaye bu ñëwee fii mu ni xaj na fii. Kon loolu lépp kon suñu borom moo ñu tànnal kon tey ñu dëkk si ak yéen sëñ Cheikh Abdou. Kon loolu yàlla moo ñu ko defal. Kon moo tax kon ñu ngi sant bu baax a baax, di gërëm bu baax. Daaw ci heure bii la, mois de mai yaakaar naa suñu Mourtala ci lañ fi ñëw di ko xool si.
Man ñoon xeer yi daaw.
Waaw, ci la koy nga ni man da ngay teg xeer, man la déedéet, boo ko tegee da ngay mel da ngay woote pour ñu dimbali, bàyyi nag ñu jéem. Bi ñu ko commencé, wallahi asim, saa yi ñu nga xam te nii soxla nañ xeer wala ciment, su ma koy joxee du ma xam sax fan la jógee, du ma xam sax fan la jógee. Ci liggéey bi la jógee, waaye du ma xam nu mu ciy dikkee sax far ba mu àgg nii ci lu matul at. Kon loolu sant yàlla lañ ciy def, ndax am na lu muy firndeel kon nii wa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ard. Waaye loolu lépp li ma wax rek di ko sant suñu waajur yi nga xam te nii ñoo ñu teete jàppale ñu, ndax suñ gerte li ñu mës a wax jamono bu nekk mooy defloo moo leen leen jàng képp laa leen defloo. Suñ baaxee bi mu njëkkee dem ni ko dama bëgg soxna, dañu ko xanaa ngaa dof, dama jàng ngaan dama bëgg soxna, te boobu am na daanaka 35 at. Kon loolu rek li ñu doon defloo jamono bu nekk. Kon ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, leen ñaanal suñu borom taxawu leen, gën a guddal seeni fan, gën leen a jàppale. Sëñ Omar Bousso muy xalifa bi ñëw na fi, yàgg fi lool, wax fi ay kàddu yoo xam te nii kenn mënu koo weesu wax dëgg yàlla ci doomu aadama. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant presse bi tamit ñi fi teew ñëpp. Suñu Mourtala lim na ñu ci ëpp, kuñ ci déggu sa tur tamit nga xam ne yéen ñëpp sant nañ leen ci taxawaay bi. Di sant Rafah TV ci taxawaayam ak ci base yi ak ci lépp rek, di ñaan suñu borom defal leen tawfeex, defal ñu ko ci barke Cheikh Ahmadul Khadim. Soxna si ñu ngi lay santaat bu baax a baax, di la ñaanal li ngay def nga koy gën di man tamit ànd ak wér ak fan wu gudd ci barke Cheikh Abdoul Ahad mi sa waajur. Di sant parents d'élèves yi tamit, seen taxawaay rafet na lool, wane nañ ni école bi ñoom ak waa école bi ñoo fi yam, te loolu mooy mbir mi. Waaye di sant élèves yi ndaxte ak personnel bi, ndax madame Dieng ak ñi mu àndal bi premier semestre daaw bi bii di weesu nii, biñ ñëwee 95% la ñu am. Waaye inspecteur Mar am lu ma waxoon ni ma boo bëggee école bi dox jëlal ay jigéen, jigéen ñoo gën a dynamique. Ma essayé ko, waaye gis naa ko, wax dëgg yàlla gis nañu résultat, ndax semestre bii weesu 100% la ñu am. Kon loolu conseil yooyu nga ma joxoon dafa mel ni kon bi nga ko doxalee, bi nga ko jëlee, am nañ ci liñ ci bëggoon. Kon daal ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaan suñu borom kuñ tudd sa tur ak kuñ ko tudd yëpp xam ne ni fii ay sang rek fi nekk, te ñu fi ñëw ñëpp ñu tudd leen taxul ñu ñëw fi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, waaye di sant dëkkandoo yi tamit, dëkkandoo yi ñu dëkkal, ndax bu fekkoon du ñoom tamit duñu am luñ bëgg. Muy fii xam ngeen day nekk, dafa nekk multaxaal dafa mel ni, ndax waa kër Sëñ Afiya Bousso ñu ngi fi, waa kër Sëñ Afiya Ñang ñu ngi fi, Sëñ du borom dër bi ak njabootam ñoom moom fii, ak ñi sant Sylla, waa kër Soxna Mariama Kunta yi ñu ngi fi. Kon ñoom ñëpp kon ñu ngi leen sant, leen gërëm, leen xamal ni gan gu yees a ngi nii ñëw ci seen wet, fas yéene ànd ak yéen ci liggéey bi, fas yéene leen jàppale ci tamit li nga xam te ni mooy mar wi, xëy na ñenn ñi mar ci xam-xam, ñu fas yéene ci ànd ak yéen. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa.